Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Madiaw Fall.
Sëñ Madiaw, da nga fekkee démb benn mbir bu doy waar, benn soxna bi sànni doomam liir bu tooy xepp ci armeelu Yoff yi.
Waaw, mi ngi doon ay côté minuit et demi. Donc dama doon traversé di wut di wuy téléphone, gis ko mu téye xale bi, def ko ci genre toile, def ko ci saaku, dugal ko ci biir carton. Donc bi ma wuyee téléphone ba noppi, ma séen ko, mais gisuma parce que booba il faisait une heure moins. Maa ngi nekkoon ci gannaaw oto, moo tax ak fii ni muy lëndëmee guddi gi du ma gis. Donc bi mu jëlee xale bi, mu dem bay sànni, gis benn oto buy ñëw, mu wàcce loxo bi, demaat bay sànni, gis benn oto buy ñëw, mu wàccewaat loxo bi. Ci laa xam ni am na lu xew.
Après sa xel ñaaw, nga ñaaw njort.
Waaw, après ci laa ñaaw njortu, daal di nëbbatu, bàyyi ko ba mu sànni. Bi mu sànnee ba ma gis ni am na lu mu sànni ci almeer yi, man après moom ci la waax waax yu dëgër daal di jaar nii. Après ci laa ko topp. Bi ma ko toppee, man ma woo ko: "Soxna si, na nga def, taxawal." Mu taxaw, ma ne ko: "Lan nga sànni ci almeer yi?" Mënuma man dara. Ma insister, gëdd ko, ne ko: "Lan nga sànni ci almeer yi?" Mënuma benn sarax la bu ma wax ma naa ko sànni ci almeer yi. Bi ma ñëwee, téye ci loxo bi, ni ko: "Wax ma lan nga sànni, wala dinaa am lu ma def loo xamante ne léegi fii sama koñ la te dinaa la créer problème." Mu soogay ni ma: "Grand, suturaal ma, xale laa fi sànni." Donc après ci laay ñëw teg ko fii, doon wax ak moom, di ko poser yenn question, di ko laaj lan moo waral sànni xale beeg yooyu ak fan nga accouché tout. Xam nga, donc wax na ma partenaire am moo ko obligé mu sànni xale bi, parce que partenaire bi dafa ni que moom nanguwul ëmb bi, et puis daf ko nax, yoratul numéro am, boîte vocale lay jot, te ay famem la dëkkal, dëkkul ak ay famem, ay xaritam la dëkkal, tantam moo fi nekk, tantam sax ñoom ñaar dëkkunu, xamul li xew, gisul, musul yëg grossesse bi. Loolu moo ko obligé, nee na mu sànni li nga xamante ne mooy xale bi.
Xale bi nag mu ngi ko sànnee, ànd nag bakkan wala ànd ak bakkan?
Waaw, moom ci li mu wax, nee na xale bi bi mu koy sànni deewul, mais sapeur bi mu ñëwee ak gendarmerie, ñu leen di gërëm bu baax, la gendarmerie ak sapeur, seen liggéey bu rafet, ñëw nañ fi ba ay 2 heures, 3 heures et quelques, dugg ci biir cimetière yi, daal di xool xale bi, jéem nañ ko sax sauver, mais fekk nañu xale bi dee na. Waaw, donc man mii gis naa xale bi, mais mi ngi commencé woon nekk ci état wu décomposé wu, ndax xam naa ne li mu nekk ci mbuus bi ak def ci yàgg. Exact nag du sunu liggéey, duñu xam exact kañ la xale bi dee, mais xale bi daal xam naa ni dee na. Et puis xamoo ndax bi mu koy sànni dafa dee wala deewul, mais li nu mën wax mooy xale bi fekk noog moom ak bakkan bi ko sapeur ñëwee di ko xool ak gendarmerie. Après ci la ko gendarmerie évacué, dugal ko ci oto bi, daal di ànd ak sapeur yóbbu li nga xamante ne mooy corps bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax, ma jox.
Waaw, nga dëkk fii ci koñ bi. Démb mu mel ni dañu fi nemmeeku fii ci cimetière bu Yoff benn xale bu jigéen bu fi sànni doomam ay côté minuit. Lan nga nu mën a wax ci loolu, ndax gis nga ko ak naka la mbir mi demee?
Xanaa ñaawlu ko rek. Maa ngi lay fay, ma jaw. Ñaawlu li xale bi def. Xale bi xale bu tuuti la, ma jaw. Yu mel noonu fan yii maa ngi koy dégg fii ci dëkk bi. Loolu nag dañ cee war a wax, ndax bakkan dafa foor. Ëmb du mu méttee, wasu ni mu méttee, nga attan ëmb 9 mois, boo téye sa doom nga jël ko ray sànni. Xale bi den damaa toog sama buntu kër fële, mu tàng, ma toog di feexlu maag sama doom, ma gis ko mu sànni. Man yuuxu naa ko ni ko: "Yow yaa bon, yow nga ñëw ba si cimetière di sànni ay mbalit."
Mbalit nga ko tegoon?
Mbalit laa ko tegoon. Man ko te mbalit mi nekk ne 0 mètre. Eh yow yaa bon, eh mu waaxu dem. Mais may xultu sama doom noonu, yaa ngi xultu te ngay waxanteel dem na. Man ko dafa def lu ñaaw, mbalit kenn du ko sànni sa armée ay armée. Waaye ne tuuti rek borom kër gi Jacques, ma gis ko mu tëb ak moom beneen xale ñu tëb. Biñ tëbee nag si laa ni bëri jóg ñoo fekk la ñu taxaw. Man leen: "Yéen lan la? Xanaa li xale bu jigéen bi sànni ngeen di xool, mbalit la fi sànni." Mun ma du mbalit, doom la. Ma ne ko doom? Mun ma man ko anam, mun ma mi ngi ci biir. Xam nga yow tuuti ma romb la nga toog ak moom fii, pour ma yow sa soxna sax nga toogal, ma romb la daal di nuyoo dem. Defe naa bi may wax ñuy wax ñuy wax, defe naa wax ji yow moo tax nga yëkkati xale bi ànd ak moom ñëw. Bi mu ñëwee ngan ma kii moo sànni xale bi. Man la kii moo sànni xale bi, kii xale la, yow yaa sànni xale bi. Mun ma waa tax nga sànni xale bi? Mun ma dara, dafa dee. Mun ma dafa dee, yaakaar ne mu ma dee rayu ma ka ba mu juddoo ba tey mu ngi jooy, nàmpal ma ka moo tax mu dee. Man ko kañ la judd? Mun ma 3 heures. Kañ la gaañ? Mun ma 6 heures. Ma ko loo mënta nekk, man mi jur naa ba caatlu Xale du judd, xale mën na judd 2 fan du nàmp te du ko rey. Xale bi yaa ko rey.
Parce que ci ay waxam nee na moom moo ko bañ a nampal, loolu moo tax mu dee. Depuis 3 heures mi ngi jooy, loolu moo tax mu dee.
Man mi loolu la ma wax, nee na maa ko bañ nàmpal, 3 heures ba tey la judd dee. Loolu mais loolu reyul xale. Xale bi buñ ko toppee ba topp ko, moom moo rey xale bi.
Nee na mi ngi accouché ci hôpital Philippe Senghor. Ndax comme ni ñu ko gisee, xale bi ak yi mu àndal bagage, seen bagage yooyu, ko accouché ci hôpital dina ànd ak bagage yooyu ak ni mu ko organisé quoi.
Waxul dëgg, hôpital duñ de risque boobu. Xale bi moom li ma mën wax daal mooy jubul. Waaye daal nag démb ma jaw loo si mën xam sama bët biig yaag ne la ma biir set ndax du ma sax comprendre ma ñëw ma jaw lii dafa ñaaw, lii lu ñu war jóg la. Xam nga gouvernement moo si jóg, xam nga policier ñoo si jóg, waaye daal lii lu ñu war jóg la. Wax si xale yi, xale yi ñàkk nañ kilifa moom seen bopp di def foyee nu leen neex, jur doom sànni te dara du leen fekk. Loolu moom dafa war dakk, loolu dafa war dakk, dafa war dakk, loolu lu ñu war dakkal la, loolu lu ñu war xeex la mu jóg si réew mi.
Lan ngay déplorer ci cimetière yi? Ñu bëri ne amul sécurité, amul ay lamp yu doy ak porte yoo xamante ni waroon nañu ko ubbi pour am ñun fi teg ñu koy surveiller.
Waaw, surtout loolu. Xam nga cimetière bu toll nii am benn bunt rek tamit dafa xaw doy waar. Déjà fii war na am porte ndax ñun ñii fi dëkk dañoo farlu. Bu du woon ak loolu ba tey lii lan la ñuy wax. Mais xale bi xam nga yow ak keneen ñoo tax xale bi demul, ndax mënoon na ko sànni rek dem. Boo juree doom bëggoo ko, teg na ko si carton, na ko bàyyi si carton mu yuuxu nit gis ko for ko tee. Lan mooy ndeyu sànni sax? Naka ngay juree doom ak nit bakkan foore nga jël rey sànni? Loolu dañ lu ñu war a wax la. Loolu moom dama si insister pour ñu wax ci. Rafetul, jekkul, jaaduwul, lu ñaaw la. Manqué naa yow mbalit nga sànni def nga lu ñaaw ne te moom nit ak bakkanam la sànni. Dafa ñaaw ma jaw, dafa ñaaw. Man sama bët bi yaa ngi ne la ma biir set, ne la ma ba biir set. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, sama wax kàddu mujj daal mooy nañ ci wax ñu dakkal lii daal, ñaaw na, ñaaw na. Bu fekkoon ne ko def ñu daal la daan ñu doy waar, ah ba pare nag siiwal daan bi, kon xale yu jigéen ñi bari daan bàyyi li ñuy def. Waaye fii dafa nekk foofu loo xamante ne laisser aller lu waay neex def, loolu moo dul yoon, loolu moo dul yoon. Maa ngi jéggalu.
Waaw, muy ak tiis rek, ndax tiis du romb loolu. Ndax damay wax ne jigéen bu toll ci ëmb 9 weer ne mu méttee, yëg-yëg bi nga ci am yëpp ba doom gane ci jamono, bu fekkente ne am nga doom te bëgguloo ko sax, war ngaa mën a set kenn koo ko may, wala boo demee hôpital sax boobu juddu fa sax, au moins mën nga koo may waa hôpital ba, wala nga wax leen ne mënuma koo yor, ñoom ñu seet yoon buñ ko teg wala fuñ ko teg ba keroog ngay man. Ndax àdduna man ak manadi moo fi nekk. Nit tey mën naa tële, bu ëllëgee mu man, mën naa mënadi tey, bu ëllëgee mu man. Waaye jëf ji nga xamante ne moo ñu dal ci sunu kaw ñun ñii, ndax ñoo fi dëkkee, muy aw naqar woo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñun bi nga ko gisee ak ñi ko yëg yëpp amuñu xol bu neex. Ndax nit dafa foor, rawatina ndax liir bu tooy xep boo xamante ne bi nga ko juree ak bi nga koy sànni deful 16 heures de temps wala deful 4 heures de temps, loolu aw naqar du ko romb. Ndax imagine liir bu tooy xep, xanaa mag rek bu jëllu woon ci armeel yi ak ni muy jëlloo sax day gaañu, waxuma laa liir bu tooy xep nga jël ko jëllu ko sànni ko ci ginnaaw ay armeel.
Parce que bi ñu gisee xale bi, tànk bi mi ngi doon nàcc, xam naa ci jamono yi mu ko sànnee.
Ma lay wax nii rek mooy mag moo xamante ne dafa jékki rek xalab boppam ci armeel yi, ndax armeel yi daanaka boo xoolee armeel yëpp dañ ko tabax. Kon boo jëlee xale di ko sànni, maanaam sànni bi nga koy sànni ne la bir ne mi ngi dal ci bàmmeel. Bàmmeel boobu ngay muy dal dañ ko tabax, su ca dalee boppam bu ci jiitoo, tànkam bu ci jiitoo, lu mën a dal ci moom ci yaramam dal ci barab boobu, luy dag luy yàqu lay doon ci moom, damm-damm lay doon wala gaañu gaañu bu metti lay doon ci moom. Dèjà xale bi bi ñu koy gis fekk nañ mu dee ba noppi, kon dèjà léegi dee plus gaañu li ci gën a metti, kon mettit ci kaw mettit lay doon.
Et puis moom ki ko sànni 22 ans la am, xale la.
Waaw, da ngay seet loolu nga xam ne kon léegi fan la ñuy jëm, ci ban àdduna la ñu nekk léegi. Xale bu tuuti 22 ans nga am doom ci kan mooy kon da lay leer ne kii amul doom ci farata, ndax bu doon doom la ju mu am ci farata du ko def nii mu ko defee. Kon ci nan la ko amee? Loolu nag ñu ngi ciy interpeller état mu taxawuñ maanaam population bii ci vigilance ci loo xamante ne tey maanaam ndaw ñi nekk ci mbedd mi di taxawaalu ñu mën a bàyyi xel bu baax ci càmm gi, ndax lépp état la war. Càmmug population bi état bu ko xamee bu ko xamul moom la war, su ko defee su ko deful moom la war, ndax kenn ku ci nekk njiit bi nga doon bu ëllëgee yow la yàllay laaj ña nga jiite woon noo leen jiitee. Kon loolu état ñi ngi ko ciy interpellé mu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Beneen bi ci tege lu ñuy interpellé waat mooy armeelu Dakar yii sécurité bi dafa des bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que léegi-léeg nit sàcc téléphone dugg ci armeel yi dem tëb fii génne jee fële.
Loolu insécurité la. Léegi-léeg nit sàcc téléphone tamit dugg fële génnee fii, loolu du yoon. Waroon na armeel yi am quatre portes yoo xamante ne wala six portes, ndax armeel yi dafa ngande. Bunt yooyu am ay vigile yoo xamante ne dañ fay fanaan, mu nekk sécurité boo xamante ne total lay doon si armeel yi.
Bu fekkente ni woon amoon na sécurité qu'il faut, xale bu jigéen bi du am boobu sañ-sañ di ko sànni.
Du demee nii. Kon maanaam bu fekkonte ne tey am na quatre portes wala cinq portes yoo xamante ne ñu ngi ci armeel yi, am vigile yu fay fanaan yoo xam ne dañuy garder du matin au soir di relevanté, loolu munoon naa nekk. Kon tey insécurité bii am ci armeel yi du fi am. Kon kenn du fi tëb di sàcc téléphone, du fi tëb, ndax balaa ngaa jàll ñu jàpp la. Waaye konoon kenn du fi sànn liir. Loolu mooy lii dëgg. Maanaam armeel yi, boo bëggee dégg-dëgg ci gàttal, amul sécurité, ndax di nga gis ku tëb. Ñun fi ñu nekkee, ñu ngi nekkee ci ginnaaw Nord Foire, ci ginnaaw armeel yi. Léegi-léeg nga gis koo xamante ne da ngay jékki ba mu yàgg dégg yuuxoo sàccee, ñun ñooy daw topp ci, parce que armeel yi amul sécurité. Porte yi amul benn porte la am principal, amul yeneen ay porte yoo xamante ne ay nit dinañ fa taxaw pour am sécurité dëkk bi tout d'abord. Ndax bu nit sàccee, boo ko dàq jee sax ci armeel lay tëb. Est-ce que ñëppay mën a tëb di ko dàq ji? Déedéet. Bu dee paa bu ñu jël alam bu yuuxoo sàccee mu tëb armeel yi, est-ce que dina am ñu koy dàq ji? Déedéet. Kon yooyu yëpp yu ñu mat a bàyyi xel la, saytuwaat ko. Ñu ngi koy interpellé waat état mu bàyyi ci xel bu baax, ndax loolu moom la war itam ba tey. Waaw kay.
Jaajëfal bu
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal aussi, yëpp rafet na. Salaamaaleykum wa rahmatulah.